Ñii nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu communication màggal gi, ñu ngi koy amal di ko waajalee bis bi nga xam ne moom mooy 18 safar, di bis boo xam ne sëriñ bi ci boppam la sunu borom subhaanahu wa taala may ay mayu yaatu yoo xam ne dafa jàpp ne moom sax da caa lottu, ba waral na mu sant gi nga xam ne moom la ko bëgg a cant, dafa mel da caa lott, mu ne kon na ñépp ñëw santale ma suñu borom subhaanahu wa taala ci may yooyu noonu. Loole moo waral bis bii nga xam ne moom la ñu jëm, ñu di ko waajalee nag ci ni ko sëriñ bi santaane, ndax bernde la woote ak cant. Cant nag day dugal ñaar yooyu yépp, day dugal cantuk ruux, waaye day ni muy comme ni muy dugalee itam li nga xam mooy cantuk berndeek jëmm, maanaam berndeek ruux ak berndeek jëmmu. Bernde jëmm yi nag mën naa am te bis ba muy gën a feeñee mooy liñ gën a jege bis bi rek, xëy na mu gën a feeñ. Waaye lii nga xam ne nag moom mooy geneen bernde gi, moom dafiy nekk rek. Moo tax ba waral na ñu war a amal ay jotaay yoo xam ne dañ ciy wone li nga xam ne rek moom mooy bëgg-bëggu sëñ bi ci cant gi, te mooy cant ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la suñu Boroom subhaanahu wa taala soxla ci ñi nga xam ne mooy jaamam yi. Bernde gi nga xam ne bernde ruu yooyu nag moom lañu fas yéene tàmbale, mooy waral jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal ak jotaay yi nga xam ne ñoo ci jàll yépp di yëpp yu am solo. Ginnaaw nag temps bi dafa xawut a bëri, te Sëriñ Seexuna mii nga xam ne moom la ñu toogal, Sëriñ Seexuna Cumbuleen, ñu xam ko ci xam-xamam bu yaatu, xam ko itam ci li nga xam ne moom mooy wax dëgg Yàlla liggéeyal suñu Boroom subhaanahu wa taala ci tool bii nga xam ne mooy toolu lislaam bi nga xam ne moo ci gën a am solo, te mooy xam-xam. Loola yaakaar naa ne jërutu sax di présenté ndax ñëpp xam nañ ko. Moom nag la ñu war a àndal tey kon ci tomb bu am solo, te mooy Tuuba wa urmatuha. Tuuba dafa am xurma. Xurma ji nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne rek daf koy mën a, maanaam da koy yéwénal. Xëy na bala ñoo ñëw ci thème bi dëgg-dëgg daal, dañ koy nuyu, jox sax li nga xam ne moom mooy jëmmi kàddu gi, mu nuyoo ba noppi rek ñu doog a ñëw ci thème bi dëgg-dëgg insha Allah. Kon suñu Seexuna, tafaddal maskura.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jullit ñépp, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ñu nekk, di séntu it bis bu mag, di jaarale nuyoo yeeg yépp ci Sëriñ Abdul Ahad mii nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi, te mu ubbee jataay bi kàddu yi am solo. Ni mu ko waxee rek, jataay bi mi ngi sababoo ci lajna bi nga xam ne moo yore lu aju ci organisation màggalu Tuuba, muy comité boobu. Ñu sàkk woon nag ñu teew fii ci ndigalul waa Rawdu Rayaaxiin ngir war fee waxtaane tomb bu am solo. Tomb boobu mi ngi jëm ci Tuuba ak warmaam, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe. Kon dañuy nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp bis bi ñuy séntu ñu àgg ca, te ni boroom bëggee it ñu santalee ko noona boroomam, sunu boroom defal ñu tawféexi ñu defe ko noona ba mën caa tasee ngërëmam.
Ok, jërëjëf Sëriñ Seexuna ci nuyoo boobu nga xam ne jiital nga ko, di nuyoo bu matale bu am solo. Ni mu ko waxee rek, teew ci turu Rawdu Rayaaxiin mi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu culture bi ci biir màggal gu mag gi. Kon Sëriñ Seexuna, xam naa du ñu guddal ci kàddu yi, waaye dañuy dugg rek ci li nga xam ne mooy mawdu, mooy thème bi, te mooy Tuuba wa hurmatuha. Te sëriñ bi ci boppam Bayit bi am na bayit bu mu wax rek boo xam daanaka mën nga wax ne day tënk sax war may Touba, mooy bi mu naan wajal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Bu ñu xoolee bayit boobu rek day firndeel maanaam projet bi nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci Touba mu mel noonu. Ñun nag duñ ci xuus, ginnaaw moom sëñ bi teew na te yaakaar naa ne lim indi mooy gën a am solo li ñuy wax nii. Moo tax dañ koy jox rek mu duggal ñu ci thème bi nga xam ne moom la ñuy indi tey, te mooy jëmmi Touba ak warma ji nga xam ne moom lañ ko war a jox. Ndax warma jooju kat seetlu nañ ne kat jamono jii wax dëgg Yàlla lu ci bëri bëri nit ñi réeree nañ ko bu baax a baax, sàggane nañ ko bu baax a baax. Kon jàngataat ko nag te delluwaat ci warma jooju nga xam ne moom la ko borom tabaxee woon, ñu jéem ko caa delluwaat. Loolu moom day war waru bépp murit. Moo waral Sëriñ Seexuna war ñoo ñëwal nag ci Touba ak warma jooju nga xam ne moom la war a àndal, comme ni nga xam ne noonu la ko fi mag ñi jiitu woon daal di amale woon ba tey jii nii ñu war a ñu continuer itam warma jooju noonu. Kon Sëriñ Seexuna dañ la jox rek nga ñëwal ñu ci dëgg dëgg nag lan mooy warma ji nga xam ne Touba war na koo am te ñu jox ko te ñu war ko koo delloo, nga ñëw fàttali ñu ko rek. Kon Sëriñ Seexuna, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Touba ak worma jim am lu mat di waxtaane la ci jamono ji ñu toll. Waaye dañuy wax ne rek Touba moom la ca jiitu mooy ñu xam ne dëkk la boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko tànnal Cheikhul Xadim, mu sanc ko ci atum 1888 ci li gën a lëng. Sanc ko nag ci jamono bu doy ak waar, sanc ko it ci condition yu metti. Muy dëkk bi nga xam ne it mën nañoo wax ne moom la njëkk a sanc ci dëkk, xëy na ginnaaw Daaru Salaam, ndax ginnaaw bi mu noppee gi Sëriñ Mamour Anta Sali mi waajuram ba jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, jóge fa ñëw Daaru Salaam la sanc Tuubaa. Yéene jim ko sance woon it doy na sëkk ci worma, te mooy yéene ju sell joo xam ne daf koo sanc ngir jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Daf koo sanc ngir daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Kon moom bi mu koy sanc, yéene jëm ko sance woon rek, képp ku fi nekk yéene jooja, loolu doy na sëkk worma. Yemul ci loolu, waaye noonu nga waxe léegi ci bayit wu am solo woowu yi, waj'al ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Ñaan gi mu doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala Tuuba mel ne Tuuba gëm ko tudde ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day wane ne kon sellaay ak tedd nga ak worma ak lépp loo xam ne lu ñuy soxla ci bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla la, wala bërëb boo xam ne buy dundal ruux la, wala buy dundal yaram la, wala bu ñuy jëlee bànneexu doomu aadama la. Ñaanoon na boroomam mu defal ko ci dëkk bii di Tuuba, te lépp nag tege ci lu neex Yàlla.
Neex Yàlla.
Mooy tekki loolu yi nga wax léegi, waj'al ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Kon sëriñ bi daf koo sancoon ngir di fi wéetal boroomam, ndax doon na fi nekk lu yàgg te booba sanc seegut ngir ànd ak ñi mu àndal. Daanañ ko fi sax wërsi ci niñ ko waxee.
Waaw waaw.
Léeg-léeg mu réer bokk yi, nga xam ne ay xamtu la ñuy wut yoo xam ne bu ñuy wër barab bam nekk moom la ñuy tegtaloo ngir bu ñu wàññi koo mën a bañ a réer. Ñoom ñu ko daan wër si.
Mi ngoog.
Léeg-léeg ñu taseeg sàmm boo xam ne moo leen di gindi, wax leen fa mu ko mujj a gis.
Dañ ko mujj a gis.
Bi mu ko sanc see it, maanaam sanciin wa day wane ne dëkkub jaamu Yàlla la. Ndax sëriñ bi ni mu baaxoo rek, nga xam ne lépp lu muy def alxuraan moo cay jiitu. Wax nañ ne bi mu koy doog a sancin, mbaar mi fi njëkk a def, nga xam ne ci la daan nekk guddi gu jot. Am na ñeent ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ñoom la doon jox ndigal, ñooy taxaw ci kenoy mbaar mi, kenn ku nekk taxaw ci benn koñ, tari 15 isib, ñu wàcce kaamilu alxuraan. Loolu day wane ne moom léppam alxuraan la koy La koy tàggate. Léppam alxuraan la koy léemoo. Léppam alxuraan la koy def istixaara.
Waaw, wallaay wallaay.
Mu nekk fi nag 7 at. Muy dëkk bi ko gënal ci kaw suuf. Bind fi nag xasida ak Matlabul Fawzayni. Muy projet boo xam ne ci biir xasida googu, lépp loo xam ne Cheikhul Xadim bëgg na Tuubaa mel ni, ñaan na ko ci boroomam. Am ca yoo xam ne ba mu ko ñaanee la ko boroomam nangu mubasharatan. Am ca yoo xam ne nag ba mu ko ñaanee la ko boroomam nangu, waaye ñun ñi ànd ak moom ñooy jëmmal ñaan ga, ñooy sottal loola.
Wallaay, waaw.
Lépp loo xam ne bañ na ko ci dëkk bi it, boo duggee ci xasida googu di Matlabul Fawzayni, ñaan na ca boroomam mu dox digganteem ak loola. Am na ca yooyu suñ boroom nangul na ko ko, mu doon loolu yoonu doomu aadama nekku ci. Waaye am na ci yooyu suñ boroom nangul na ko ko, ñun ñooy taxaw ci fexe ba yooye bañ fee am, ñu jëmmalal ko ko. Ndax boo xoolee ci biir ñaan yi, xam nga wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Xam nga balaa ak musiba moom dul doomu aadama di fekk, Yàllaa koy fegal boppam.
Yàllaa koy fegal.
Bi mu ñaanee borom bi nag mu fegal ko ko ci dëkk bi, kooku moom mënuñ ca dara ñun, kooku diggam ak boroomam la.
Diggante ak borom la.
Kooku diggam ak boroomam la. Waaye nag yeneen ñaan yi nga xam ne daf koo ñaan nag, muy loo xam ne lu bàyyi ko ci loxol doomu aadama la, wala yu demee noonu, nga xam ne day ñëw ci dëkk bi te bëgg ko, ñun ñooy fexe ba fekk loolu ci sunu bopp, waaye fekk dëkk bi ba keneen du jóge ci biti indi ko fi. Yim ñaan te bëgg mu am ci dëkk bi it, ñun ñooy taxawal sunu bopp ci fexe ba mu am fi. Ginnaaw bu fi amee it, ñu fekk ko, aar ko ba kenn du du xët sart yooyu.
Kenn du ko Sart yooyu.
Loolu nag day dellu si ci wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Day wax ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan Tuubaa gi nga defal ma xurum ji mu nekk xurma ju am kaaraange. Wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan Daamina.
daamina.
Te maa ngi lay ñaan it nga wattul ma ko, gàddul ma ko, nga xam ne kenn du la ci wuutu, yaa koy wattul sa bopp. Loolu sëriñ bi moom da ko ñaanaloon boppam boroomam.
Nga xam ne kenn doyu ko ci, waaye moom.
Déedéet, xam nga loolu Borom maqamatul xariiri waxoon boroomam ca mujjug duaa ur rufaat ne ko wala takil nii ila kilaati xayri.
Yàlla rek ko ci doy.
Bul ma boole kenn.
Waaw.
Bul ma boole kenn.
Waaw.
Yoral ma sa bopp.
Waaw.
Sëriñ bi li muy ñaan boroomam, bëggul mu doxale digganteem ak moom kenn ku mu koy dénk. Dafa bëgg mu yoral ko boppam. Loolu nag boroomam nangul na ko ko. Tuubaa nag, xam naa liñ am ci waxtu mayuñu moom ñu mën a toftale niñ bëgg a toftalee, waaye nañ jéem a rek xool yiñ jàpp ne mënu cee ñàkk.
Waaw.
Dafa bokk ci dëkk yu sell yi nga xam ne sunu borom dafa am ay amakin muqaddasa, ay barab yu sell yoo xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam.
Tànnal boppam.
Ku ne xam na ne yonent Yàlla Muusa, boo jàngee alquran, jub na barab, sunu borom ne ko faxla'na alayk innaka bil waadi al muqaddas, summil say daal ndax yaa ngi ci barab bu sell.
Yaa ngi barab sell.
Mu warmaal barab ba ba sulu fay daal.
Waaw.
Màkkatal mukarram, sunu borom ci alquran day wax ne wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adabin alim. Sellaayu barab bi àgg na ci waxuma nga jëf aw ñaawteef, waaye boo ko fa yéenee rek, sunu borom mbugal la ci yéene gi nga ko yéene ngir sellaayu barab ba.
Waaw.
Tuubaa nag yéesul ci barab yu sell yi ba war a mën a ñàkk worma yooyu barab yooyu am. Man li ma gëm rek mooy bokk na ci barab yi nga xam ne waxuma la jëf fi aw ñaawteef, waaye yéene ko fi mbugalum sunu borom mën naa dal ca kaw ko ko yéene.
Waaw.
Naka noonu it yéene fi aw yiw, naka jekk moom aw yiw foo ko mas a yéene, sunu borom bind la ca tuyaaba. Lu bon kay ngay yéene, sunu borom neenal sa yéene ba nga jëf ko mu bindal la benn. Waaye nag ndeke am na barab boo xam ne moom boo ko fa yéenee dañ lay bindal bàkkaar, Dañ lay mbugal.
Dañ lay bindal bàkkaar.
Tuubaa dañu maa jàpp ne man ci barab yu sell yooyu la bokk.
Ngir màggaayu barab ba.
Waa kay, damaa jàpp nag ci barab yu sell yooyu la bokk, ndax ki ko sanc ak yéene jëm ko sance, ak condition yim ko sance, ak aju gim aju woon ci xolam, ak li mu bëggoon ci dëkk bi, ak projet bi mu tëral bëgg ñu dunde noonu ci dëkk bi. Te it diirub 7 at yooyu mu wan ko ginnaaw ba ni mu ñibbisewaatee tëdd nii ci diggu jumaa ji, fu mu mas a nekk Tuubaa ngi aju ci xolam.
Tuubaa ngi aju xolam.
Muy nemmiku Tuubaa, di nemmiku njaboot. Wax nañ ne daf daan dem ba garab yi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi sax di leen daan nemmiku, di leen laajte.
Di leen laajte.
Ne ci tukki bi, ne ci ay loxo ñi mu nekkal di ko fitnaal guddeeg bëccëg, nga xam ne seen yitte mooy tàqale ruuxam ak yaramam. Waaye teewul ci biiri mbindam muy fàttaliku ñoñam, di fàttaliku Tuubaa gi nga xam ne fi la bàyyi ko woon.
Bàyyi ko woon.
Boole koog nag di ñaan Yàlla mu delloosi ko fi. Ndax moom ci ay ñaanam ñaanutoon Yàlla mu delloosi ko Njaareem.
Njaareem.
Du Daaru Salaam wala sax maanaam tudd na Daaru Salaam ci ay barab.
Waaw, tudd na ko, waaw.
Waaye ij'al rujuu'i Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Waaye dafa am yeneeni ñaan yoo xam ne sëriñ bi bu koy ñaan, da koy ñaan ci Touba gi nga xam ne rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa Touba lati bi ka tub naa fii ka bunyaana. Maanaam lépp loo xam ne yéene woon naa ko Touba, xam nga moom ay yéene la fi nekkoon, teg projet am, taalif Matlabul Fawzeyni, ñu xam ne lii mooy statut bi nga xam ne nii la bëgg Touba mel ni. Mu tàmbali ci liggéey ak nit ñi, nattub suñu borom dikk mu génn Touba. Diirub ak dundam dellu siwaatut. Muy yëkkati ay loxoom nag di toroxlul boroomam, di ko ñaan, di ko wax ne loolu ma yéene woon Touba ba taxoon ma sanc ko, maa ngi lay ñaan loola yàlla na nga ma koy mottalil yow yàlla. Te mooy def ko dëkk bu sell boo xam ne daray safaan du fi nekk, def ko dëkk bu sell boo xam ne day nekk dëkkub texe. Boo demee ci rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun ladayhi mufaddalu, da nga gis mu cay wax ne habli idamata ma tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuuba lati laka tunzalu. Maa ngi lay ñaan yow yàlla, sama dëkk bii di Touba, lépp loo xam ne sa ngërëm la, lépp loo xam ne sa bëgg la, maa ngi lay ñaan na sax dàkk ci dëkk boobee di Touba. Noonee mu ko ñaanoon nag, ñaan ko ci biir Matlabul Fawzayni nga xam ne xasida gépp loolu ko tax a jóg. Da ci am wenn bayit woo xam ne léeg-léeg ma taxaw ci, léeg-léeg ma taxaw ci fi muy wax ba naan wal fisqi wal baatili fi duhuri, wal fisqi wal baatili fi duhuri, nga xam ne day ñaan sunu borom dox diggante dëkk bi ak fisq. Fisq nag mooy faasiq.
Mooy faasiq.
Faasiq nag mooy yàlla goo xam ne nit ki da ko def ci ay cëram, ñu koy firee ak jeng, muy naan sàngara, muy sàcc, jaxasoo góor ak jigéen, bépp kabira boo xam ne muy bàkkaar bu mag boo xam ne nit a nga koy toggoo, kooku dañ koy tuddee fisq, muy fa kooku dañ koy woy faasiq, moom aji jëf ji. Sëriñ bi nag bim ñaanee sunu boroom dëkk bi mucc ci loolu, li may wax ne ñun ñoo war a jëmmal ñaan yi. Sëriñ Abdul Ahad kenn la ci ak njabootam goo xam ne bi mu dikkee li gën a fés ci maanaam li mu réussir ci projet bi bu Matlabul Fawzeyni mooy alfisq, moom dajee taxaw fexe ba baat bi li mu làmboo mu raxas ko ci Tuubaa ba mu set wicc.
Waaw.
Jële fi mu tëgg, jële fi fecc, jële fi tux, jële fi naan sàngara, jële fi lépp luy lu bon. Nga xam ne doy na jaloore ci Touba ak ni mu toll. Nga xam ne boo dee xool Sénégal dañ daan wax ne Ndakaaroo ko ëpp. Man léegi damaa jàpp ne li ma gëm daal Touba gis jortu ma ne benn dëkk ëppati na ko ci Sénégal. Ni mu rëyee, képp koo xam ne mi ngi fi def lu bon, da koy nëbbu.
Da koy nëbbu.
Waaye bu fesee la sun boroom diggee ca ko def loola dal ci kaw mbaa mu génn Touba. Loolu nag jàpp naa ne Touba rek la am ci kaw suuf.
Waaw, dëgg la de.
Wala boog ma ci li ma xam man.
Waaw, moom Ci lu wér.
kaw suuf nag daa yaatu. Waaye ci li ma miin daal.
Ci lu wér kay.
Touba moom doy na ci moom jaloore.
Waaw. Ci lu
mën nga koo dugg wër ko ba génn. Xet gu bon gu ñuy aaye du la xeeñ.
Du la xeeñ.
Lu bon sa bët du ne ci dàll. Ña nga xam ne daañ rëcc leen ne ci saxaayir yi wala lamam yi, nga xam ne ña ngi ca yu ndaw ndaw, bàkkaar yu ndaw ya ca des, la cay fés ci ñoom bu génnee ci bitti, daañu leen yar, daañu ko saafara.
Waaw, dëgg la de.
Sañoo soloo na la neex, sañoo waxee na la neex, sañoo doxee na la neex, yilifoo it sa bopp.
Jërëjëf, wallaay.
Ndax kër la goo xam ne dafa am boroom. Léegi nag tabax ay néegam, ku bëgg mu jox la benn néeg nga dëkk ci. Boroom kër nag bu la joxee néeg, fat la, nga mucc ci ngelaw li, mucc ci taw bi, mucc ci naaj wi, lépp luy lore lu jóge ci bitti jox na la làkk boo xam ne boo ci duggee mucc ca. Boo dee boroomam xel te bëgg a dund dund gu sell, da nga respecté maanaam sart ya nga xam ne moom la bëgg mu dox ci biir kër ga. Loolu nag li mu ciy déggee mooy ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Touba, suñ bëggee tabbi ci biir kaaraange Cheikhul Khadim jooju mu ñaanoon ci dëkk bii di Touba, mooy dañuy fexee xam lim bëgg ci Touba ñu ne ca, xam lim bañ ci Touba ñu di ko wattandiku.
Ñu nekk ca. Waaw, jërëjëf sëñ Seexuna. Yaakaar naa tomb yi nga xam ne déroulé nga ko fii, maanaam yi nga ci wax yépp daal, yaakaar naa ne yooyu yu am solo la. Yaakaar naa ne Touba, sëñ Abdou Lahad ci boppam mi nga xam ne junj nga ko léegi nii rek, boo xoolee day mel noonu dafa jël rek Touba def ko benn plan wala benn plan boo xam daal day mel ne lii sëñ bee ko maanaam bëggee nii, moom mu jël plan boobu rek teg ko di ko jëfe noonu. Ba ma waral da nga gis ne li nga xam ne mooy li Touba aajo woon ci jamono jam tolloon yépp, da ngay mel ne sëñ Abdou Lahad moom da ko daal di matale. Waaye sëñ Abdou Lahad loolu mu doon def itam, sëñ Abdou boo ko xoolee day mel ne da doon teg murid yi daan ne yoon waa ngi nii, même su ma fi jógee itam nii mooy yoon wi, loolu ngeen war a continuer Touba. Day mel ne kon projet Touba mooy Matlabul Fawzayni. Moo tax da ngay gis ne Matlabul Fawzayni lépp lu ca sëñ bi bëgg rek ci dëkk bi rek moom tudd na ko ca. Yaa ngi fi wax léegi lu jëm ci yonent yàlla Moussa la ko suñ borom waxoon nag ak mboolem yonent yi nga xam ne Touba ca worma yooyu nga xam ne dëkk yooyu wala barab yooyu amoon nañ ko, Touba day dugg ci yooyu la barab. Te suñ borom moo wax ci Alxuraan ne wa man yuazim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Kon Touba day dugg ci xurum yooyu nga xam ne suñ borom mi ngi koy wax ci Alxuraan ne képp ko màggal samay xurum de, na nga xamal ne loolu moo gën ci yow. Kon Touba itam dañ ci dégg ne képp ku ko màggal, da nga xam ne loolu moo gën ci yow. Kon màggal gi mooy nga xool lépp loo xam ne lu cee lu maanaam lu baax la, nga ko ci jéem a saxal, waaye lépp loo xam ne safaan ba la itam nga di ko moytu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy yiñ ci mën a jàngatee ci li nga waxagun. Waaye sëñ Seex naa ci benn côté bi itam da ngay gis ne sëñ bi itam doon na itam soññi taalibe yi itam ci li bëgg ci dëkk bi. Te mu gën a am solo mooy lu mel ne xam-xam ak yu mel noonu. Foofu itam yaakaar naa dina bàyyi rek nga dugg fa. Ndax yaakaar naa wax na ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al fikrati wa tafahumi.
Xam nga loolu sëriñ bi da caa nekkoon ba noppi doog koo ñaan. Ndax bi mu sañcee Touba, dafay amoon ñeenti kër yum sañc. Am na kër goo xam ne Touba la tuddoon. Moo nekkoon fii jumaa ji nekk. Am na kër goo xam ne Daaru Rahmaan la tuddoon, mooy kër Sëriñ Chouaïbou gii, ak Daaru Xuddoos gii, ak Daarul Minan. Ñeenti kër la yoo xam ne yépp sëriñ bi leen sañcoon. Kër gu ci nekk nag am na lu mu ko jagleeloon ci digganteem ak boroomam, nga xam ne bu ko waree def ci kër googu la koy defee.
Mi ngoog, mi ngoog.
Am na kër goo xam ne dafay def xalwatu.
Xalwatu.
Am na kër goo xam ne fa lay jànge Alxuraan. Am na kër goo xam ne Touba moom fi lay fanaan si. Kër Daaru Rahmaan gële fa la daan dalal gan yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mauritanie ak yeneen gox yi.
Moo tax ñu xam, moo tax ñu Daaru Naar, waaw, mi ngoog.
Daaru Naar. Kon ñeenti kër yooyu sëriñ bi sañcoon, teewul nag dafa sàkkoon ay jëmm yoo xam ne ñoo yoroon lii ngay wax, muy njàngale mi, njàngum Alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. Sëñ Daam Abdourahman Lo, ku ne xam na ne moom la sëriñ bi tànn, li ëpp ci njaboot gi moo leen jàngal Alxuraan. Sëñ Mbàkke Buso doon na jàngale xam-xam. Maam Cerno Ibra Faati doon na jàngale xam-xam. Waaye bu dee wàllu tarbiya bi it nag, ku mel ne sëñ Mandumbe, ñooñu bokk na ci ñi yoroon daara yooyu. Léegi sëriñ bi bi mu fi nekkee loolu diggante bu gàtt, li tax mu jógee fi dem Mbàkke Baari, sëñ Mudu Lamin nettali na ko, nee na sëñ Mbàkke Buso ko ko nettali. Sëñ Mbàkke Buso it bind na ko. Sëriñ bi dafa waxtaan ak sëriñ Mbàkke, ne ko gis na ne bañ gim bañoon ñiy jàng Alxuraan ak dongay tarbiya yi jaxasoo, Mi ngi tàmbulee am.
Di jaxasoo, waaw.
Jëlale na nag ñeneen ñoo xam ne jànguñ, tarbiya wuñ leen, ñëw di jaxasoo si ak ñoom. Mu gis ne kon dafa war a sanc beneen barab boo xam ne la mu bëgg dana ko fa mën a amee. Bi muy dem, dafa yóbbaale ñooñu, bàyyi fi sëñ Mbàkke, ne ko desal Tuubaa, nekk kabirul ayal, na doon magum njaboot gi. Nga xam ne loolu muy ñaan ci Tuubaa moom booba la tàmbulee nekk, maanaam doon maskana taallum, ndax fu waay mën a bàyyi koo, su dee ab gag la, boo ñëwee Tuubaa lañ lay gàggante nga wàññi ko. Bu dee soxla la, boo ñëwee Tuubaa lañ la koy fajale nga wàññi ko. Bu dee sa yitte nag mooy jàkkaarloog sëriñ bi, mu yitte joo xam ne mënoo ñàkk a gis sëriñ bi, sëñ Mbàkke doog laa yebal nga dem Mbàkke Bari fekk fa sëriñ bi. Loolu lépp nag bi iznin minhu, maanaam sëriñ bi moo jox ndigal loolu sëñ Mbàkke. Teewul nag sëriñ bi loolu dafa ñaanoon boromam mu sax. Xam nga nekk na ba noppi, ndax nekk na maskanu taallum, ndax da ko sanc ci loolu, ci xam-xam la ko sanc, muy jàng ak jàngale. Waaye daf doon ñaan mu sax. Waj'alhu da'ban la wax, da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahum. Mu doon barab boo xam ne nag dañ fi xalaat, barabu xalaatukaay lay doon. Moo tax nit ki war nay jëfandikoo ay xalaatam jamono bu nekk. Waaye nit ki war naa amuk dégg nag ci lépp lu mën a doon, maanaam lépp lu jub, muy ci diine ji, muy ci mbirum sëriñ bi, na nga ci am sa dégg nag. Wa maskana taallum, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshad. Na doon barab boo xam ne dañ fiy orienté nit ñi. Maanaam bul doon ko maandu koo xam ne da ngay seen nit mu nekk ci lu mu wërta nekk nga di ko seetaan. Irshad moom mooy suñu nekkee ci lu dul noonu nga gindi ko, orienté ko. Wa taswib, barab boo xam ne bu nit xamul yoon wa gën, nga ne ko yoon yi mooy yu gën. Wa maskana irshad wa taswib. Loolu bi ko sëriñ bi di ñaan ci Matlabul Fawzayni, loolu booba fekk na mi ngi koy bind fii ci Touba gii, ci kër Serigne Saliou gii, foofu kees goo gi nga xam ne moom la keesu Matlabul Fawzayni gi, foofu la doon ñaane. La ñuy sukkandiku nag ci liñ teg bët ba xam ne lam fa ñaan lépp nangu na, mooy kaaraange gam fa doon ñaan moom foofu la tàmbalee fese. Maanaam kaaraange gi mu doon ñaan ci Touba, foofa la tàmbalee feeñe ci jamono gi bi muy bind xasida gi. Nga xam ne Serigne Saliou nettali na ko ay yoon. Gaynde di dàq njaay àll, mu daw ba agsi fab ay tànkam gàll ko ci kaw sëriñ bi. Gaynde gi ne kuuj wàññeeku. Loolu kaaraange moom mënu ko féete kaw.
Waaw, foofu la kaaraange.
Noonu kaaraange gi fese nag ci jamono bi muy bind xasida gi. Te loolu dañ cey dégg ne rek waxoon na ni huwa alladi imtadat yadi Bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayidi min gayri haatin wakami. Nee na sunu borom mooy ki nga xam ne saa bu ma yëkkatee sama loxo di ko tàllal, fekk na loolee ba mu xamee ne sama bëgg la, la ma ko jox njëkk may tàllal sama loxo. Lu mas a ñaan boroomam, ba boroomam xamee ne ak bëggam la, may na ko ko njëkk mu ko koy ñaan. Wax na ci beneen borom bi ne lu ma ko mas a ñaan may na ma ko. Koo xam ne loo ko mas a ñaan may na la ko. Koo xam ne lu mas a xam ne toq na ci sam xel may na la ko.
Waaw.
Kon bu ñaanee ne waj'al da'ban maskana ta'allum, loolu am na ay résultats ci jamono ji ñu toll nga xam ne waxtu wee ñu ko mayut. Waaye buñ ci tuddee université Cheikhul Khadim bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi koy taxawal, loolu dana doy sëkk firnde ci ne Buñ xoolee daaray alxuraan yi fi nekk, ay junni junni daara, daaray xam-xam yi fi nekk, yooyu yëpp, école yi fi nekk, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, Daaru Xuddoos, Cheikh Mouhamadul Mourtada, yooyu day wane ne kon la sëriñ bi ñaanoon moom suñu borom nangu na ko.
solution la ci. Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Xam naa ne waxtaan wi moom, yaakaar naa ne waxtu wi moo ñu ko mayut de, waaye xam naa ne aajo woon na sax de beneen jotaay, ndax xam naa ne lii nga tàmbale woon a développé te waxtu lu am solo, xam naa dafa yaatu sax la ñuy wax, waaye li ñu ci wax moom yaakaar naa doy na sëkk sax ñu lañ mën a yóbbaloo, waaye nag dañoo doyulut moo tax ma waxee noonu. Kon xam naa ne mbokk yi dañu daal di joxaat sëñ Cheikhouna rek mu daal di tàggoo ay kàddoom yi mujj, incha Allah ñu yëkkate jotaay bi.
Waaw, xam naa sëñ Abdou Lahad di la sant, di sant waa comité bii nga xam ne comité d'organisation bi nga xam ne ñoo sabablu jataay bii. Ñu teew fi nag ñu nit ci ndigalu Rawdu Rayaahiin ngir waxtaane lu am solo muy Touba ak wormaam. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen gox te am yéene ñëw ci dëkk bi, sunu borom defal leen tawféexi ñu xam li borom bëgg, ñu ne ca, xam li borom bañ, ñu di ko moytu, ndax loolu mooy sunu njariñul tey, mooy sunu njariñul ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aywa sëñ Cheikhouna, ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wi, am na solo lool. Kon daal dañuy wax rek ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Murid bi daal li mu war a xëntewoo rek mooy li sëñ bi bëggoon mu nekk ca, te loolu moom mooy bokk na ci ñu sàmmal ko dëkkam bii nga xam ne mooy Touba ak warma ji nga xam ne moom la am. Képp koo xam ne mooy nga ci Yàlla, na nga xam ne bakkaar bi nu mu maanaam mooy gi rek, maanaam bakkaar bu mag a mag lay andi. Te loolu yaakaar naa ne bépp murid ak bépp taalibe rek war na koo moytu, surtout ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi. Kon ñu ngi yemal foofu suñuy kàddu rek, di la sant bu baax, di la gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إلى سوى نحو انتهاء الموت ما نفوس كلها بفوت لم تنفني مقدمات الموت وقد رفعت ببقاء صوتي موت الذي نكاب دوني بدل من موت نفسي ما نهاني بدل كرسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقر ممات سرمدا وفي بقائي يسر أحمدا كفاني الباقر ممات سرمدا وفي بقائي يسر أحمدا.